Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa an siraar alxalqa war razaya wa jinna wa seytaana wa balaaya mahal balaa'i wa mahal amraadi wa birida tanxaar li amraadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziyaare ci seen télévision Lamp Fall TV. Di leen sant bu baax a baax itam, tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Sidil Mokhtar Mbacke, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba yéenam ci liggéeyal Serigne Touba lépp mu yeggale ko. Di ko ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmmu Fall mi fi Cheikh Ibra, ba yéenam ci liggéeyal maam ju baax ja di maam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale ko. Di ñaan Yàlla itam ci barkeb Serigne bi, taalibe yi nga xam ne seen pas-pas ak seen yéene mooy liggéeyal sëriñ bi, di ñaan sun Borom tabaraka wa taala kàttanal leen ba lépp luñ bëgg ñu def ci lu kawe seen njort. Di ziar bu baax a baax a baax itam mboolem ñi ànd ak ñun ci seen émission bii di Jazbul Murid, di am fii ci Lamp Fall talaata bu jot 3 waxtu ba 4 waxtu ak genn wàll, ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Mamour Ndaw, mu feggoog Serigne Alioune Badara Ndim. Di ñaan Yàlla itam ci liñ ciy topp lépp, Yàlla nañ ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine ci barkeb Serigne Touba. Tey nag ñu am mbégte mu bëri ci noonu, muy ànd ak jotaay bi sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu wëllëre, muy Serigne Mountakha Gueye, ni ngeen ko xamee ci Serigne Mountakha Gueye Fulku, di taalibe Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, di jàmbaar lool ci xaside yi ba ñépp xam ko, mu ciy def liggéey bu am solo. Di ñaan Yàlla yàggal ko fi ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibra ak barkeb jotaay bii ñu fekkewaat ko nii ci tey, mu ànd ci ak noonu nag. Ñu ko ciy sant bu baax te di ko ci gërëm, di ñaan Yàlla itam lépp luñ ciy séentu rek, Yàlla nañ ci Cheikh Ibra Fall defal lu kawe seen jot ak mboolem ku ñuy seetaan. Di santaat bu baax a baax Yàlla, àndaat ak sunu mbokkum taalibe sëñ Alioune Badara Ndim, mu ñuy gunge ci jotaay bi, di taalibe di ki nga xam ne yitteem lépp dara génn ci liggéeyal maam ju baax ji, te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax xam ngeen ko ci kër sëñ maam Mor Ndim mi nga xam ne ci mag yi Cheikh Ibrahima yi ko toppoon te la bokk. Kon dañuy jox kàddu gi sëñ Alioune Badara Ndim mu nuyoo, su ko defee ñu jox sëriñ Mountakha Gueye mu nuyoo, ñu daal di door a mën a dugg nag ci waxtaan bi. Bismillah, sëñ Aliou.
Jërëjëf sëriñ Mamour. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraay. Barki Sëriñ Tuubaa, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi, mbokki auditeurs yu Lamp Fall, di am mbégte bu baax a baax di teewaat si jotaay bu tedd bi, di jotaay bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Lépp fas yéene si njàngat ak ko jariñu kem kàttan rek lu ñu mën a jariñu si moom. Di ziar bu baax a baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, ñaanal ko mu yàgg fi lool Mbacké te ànd ak wér. Di ko ziare Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax a baax suñu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall, di Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ko ñaanal bu baax Fall mu ñàkk yàgg fi lool kon te ànd ak wér. Jotaay bi, sëñ Mamour, di la ziar bu baax a baax, di am mbégte kon di si dellusiwaat ni nga ko waxee rek, di leen si kon ànd ak yéen bu baax a baax saa su ne rek, di ñaan Cheikh Ibrahima Fall nangul ñu bu baax lépp luñ si mébét. Waaye di am mbégte lool kon di bokk ak plateau bi sunu jëwriñ si liggéey bi, di kon Serigne Mountakha Gueye. Serigne Mountakha Gueye, ñëpp miin ko si dëkk bu sell ba Al Buqaatul Mubaarak ca Njaareem, ci fulkul mashxuun bi nga xamante ne dañ koy jàng si weeru koor wu nekk. Waaye Serigne Mountakha Gueye, suñ ko waxee xel yëpp dem si sang bu tedd bi, Serigne Mountakha Mbacké mu Cheikh Mouhamadul Bachir mu Cheikhul Khadim, di ko ñaanal Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Kon Serigne Mountakha Gueye tey fas yéene ànd ak ñun si jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, di si am mbégte lool, di ko dalal jàmm sëñ Mountakha, te di la ziyaaraat bu baax a baax. Jërëjëf sëñ.
Jërëjëf Seydina Alioune, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Kon sëñ Mountakha, dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo, door a dugg ci jotaay bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salawatuhu wa salaamuhu ala almabuusi bil xayri rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi alhudaati almayamin, wa radiyallahu an cheikhina ورجائنا وسندنا وقدوتنا حامي لواء الإسلام ومجدده خادم الرسول الشيخ أحمد بامبا، نفعنا الله بركاته، آمين. Sëñ Mouhamadou Mamor, أوجه إليك وإلى من في استوديو وإلى كافة الإخوان المستمعين والمستمعات في مشارق ومغاربها تحية خالصة طيبة مباركة، ونقول لكم السلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Jërëjëf Serigne Mountakha Gueye, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Sant nañ bu baax a baax itam ci teewaay bi. Wax dëgg, ku ne xam na ne jot gi, ñëpp xam nañ la, wax dëgg, ci xat-xat yi nga nekk, rawatina sang bu baax boobu nga xam ne moom ngay nekkal bés bu Yàlla sàkk, muy Serigne Mountakha. Moom it ñëpp xam nañ fu mu toll ci jamono ji, liggéeyal Serigne Touba, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi tam sax. Xam naa pour ñu dugg ci waxtaan wi rek, dañuy sàkku ci ay bayti xasida yoo xam ne rek danga ñu koy ubbi la jotaay bi, ñu door a tàbbi ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride.
Waaw. Li qudta ma faaqa bihi Jaylaani, alayhi ridwaanu alladi a'laani. Ilayya qudta ma bihi Abul Hasan, faaqa bi xidmati nabi jaddi lxasan. Tammamta li bima bihi Tijaani, faaqa wa kunta liya bilmarjaani. Li qudta ma zaxzaxa anniya danas, sirtu xadima almustafa misla Anas. Barra an alquddus min kulli danas, wa inda xayri alxalqi jaawaztu Anas. Nafaatani wa qudta li ixsaana, waristu fi madxi nabi xasaana. Laxaaza Abdullahi xaadimu rasul dunya wa uxra ismatan wa xayra rasul.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mountakha Gueye, jërëjëf. Tubaarkàlla, sant bu baax a baax, di ñaan ci barke araf xasida yooyu yëpp rek, suñu borom defal ñu ci jotaay bi lu kawe seen njort, li ciy séntu lépp ci barke Cheikh Ibra Fall mu am ko ci. Tey nag waxtaan wi dañ koy, thème bi moo di Cheikh Ibra Fall dañuy waxtaane tey, waaye ñu fas yéene koo jàngat nag tey ci jotaay bi. Yow nag ñu xam la bu baax a baax a baax a baax itam ci sa diggante ak Cheikh Ibra Fall, maanaam mooy bëgg gi nga xam ne bëgg nga ko maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye sopp gi nga ko sopp itam ba gëstu ci moom itam. Wax na mën nañu wax fii ci biir réew mi, waaye mën nañu wax itam fu mel ne Gànnaar ak yu mel noonu, ak ñi nga xamante ne bi jamonoonte nga ak ñoom ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine bi, ci ak ñi nga xamante ne bi itam jamonoonte nga ak ñoom ak ci njabootu Serigne Touba gi. Lu ci bëri nga jëlee ko ci ñoom, lu bëri ñu di ko dégg ci say kàddu. Ñuy sàkku rek nga indil ñu tey ci njàngat ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Kan mooy Cheikh Ibra Fall, mooy jën jëmmu tey?
Waaw, sëñ Mamour, jërëjëf. Xam naa laaj nga laaj boo xam ne tontu ko du yomb. Waaw, ndax Cheikh Ibra, man li ma jàpp ci gëm ko mooy su fekkee am na kenn ku koy xam, mooy sëriñam rek. Ndax loolu moom la ma Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliw waxoon. Waaw, mos naa ñëw ci moom, ñu ko damay sant Cheikh Ibra, mu ne ma sama baay Ibrahima, ma ne ko waaw. Waaye ma ne ko man de Mbàkke dama ko bëgg, xamu ci moom dara, dama ko bëgg rek. Mun ma yàgg ñëpp ci yem, kenn xamul ci moom dara di yàgg ñëpp ci yem di. Ba yàgg mu ne ma xanaa sëriñam, xanaa sëriñam, xanaa sëriñam. Waaw. Waaw, mu ne ma xanaa sëriñam. Waaw, moo tax man la Sëriñ Tuubaa daal, man damay wax ne li ci gën a wér, ñoom ñaar ñoo xam nañu ànde fa ñu ànde. Te itam Cheikh Ibra ku neexu la waxtaane, ndax léppam baatin la, te baatin des ko waxtaane sax, ndax waxtaane baatin mi ngi mel ni ku bokk ci gouvernement te lu ñuy wéet waxtaane ko, boo génnee tasaare ko dañuy dàq, dootoo bokk ci gouvernement ba. Waxtaane Cheikh Ibra noonu la, ñi xam ñoo xam, waaw, ñëpp mënuñoo xam.
Sama sëriñ, Sëñ Muntaxa, yaakaar naa ñëpp ko xam. Moom mu liggéeyee benn guy, daf ne yoonu murid yëpp ñett ñi rek la: Maam Thierno, Sëñ Mbacke Bousso, Cheikh Ibra. Dañuy wax ne ñett ñii nag ku ci Yàlla dafa am fu mu la feeñu. Dañuy wax ne Maam Thierno su ma doo ko feeñu ci Kamal, Sëñ Mbacke Bousso ci Jamaal, Cheikh Ibra ci Jalaal. Waaw, Jalaal ak Jamaal ak Kamal, maay motuk suñu boroom ak maguk suñu boroom ak taarub suñu boroom. Mu wax nag ni Maam Thierno, maanaam Sëñ Mbacke Bousso, shariatul mutahara, Cheikh Ibra xaqiqatul munawwara. Maam Thierno boole ñaar yëpp. Daal di wax ni Maam Thierno mi suñu borom feeñu woon ci matam muy kamal gi, moo tax lépp luy xeetu pëstéef ak njàmbaar ak fit ak jom ak ngor ak way boole woon na ko. Sëñ Mbàkke Buso mi suñu borom feeñu ci taar bi, moo tax lépp doon taaru sharia, moom itam eggoon na si ñu baxtal la si rek. Yàlla feeñu ko ci màggaay ga, ci màggaay la ko feeñu. Bi mu ko gisee nag muy man kat ki may gis mënuma koo jaamu man. Léegi nag naa wër ba gis koo xam ne dama ne féete kooka, ma féete kooka man. Léegi loolu moo ko boole Sëriñ Tuubaa. Bi mu ko gisee dane ko man ki ma gisoon yow, man ko féeteeg moom, ma féeteeg yow. Noonu la ko Sëriñ Muntaxa waxee ca buyam boobu mu doon misaal. Nga xam ni kon Cheikh Ibra, Yàlla mooy dimbali jaamam. Ndimbal lu rëy, xamal la ca ëslëf, ndax du lu ñuy jàng di ko xam, du lu ñuy xool di ko gis, du lu ñuy déglu di ko dégg, xel mën ko xalaat. Ndimbal Yàlla rek, ndimbal Yàlla rek moo fi des. Ndimbal Yàlla lool nag am na ñu mu dimbali ci moom, amul luñ ca xam aslëf. Ndax sëñ ma dem moo nekkoon njaareem, ñëpp ko xam, di ko xam ne xam-xamam kenn melul ni, te yeggoon na ci jaay sëriñ bi léppam ba xajaay ko xam-xam bi. Te leetam daan dem fii ba Makka ak Madina Munawwara ci jamono boobee. Waaye bu muy daan sa bind lettre, adresse enveloppe bi mu bind ci kaw day bind muy Mouhamadou Dem muridi jaarillaahi aw huwa huwa. Waaw, man Mouhamadou Dem taalibe ki dëkk ak Yàlla wala muy moom. Waaw, min Mouhamadou Dem muridi jaarillaahi aw huwa huwa. Waaw, man Mouhamadou Dem taalibe ki dëkk ak Yàlla wala muy moom. Kooku nag bi ko waxee léegi Cheikh Ibra dafa ne Cheikh Ibra moom kenn mënu ci wax lu wér te demoo ci Alxuraan, te moo fi rawoon. Ma lay wax nii moo fi rawoon. Alxuraan itam boo ci demee da nga dem ci sourate Taaha. Waaw, sourate Taaha itam mu ñuy laa ilaha illa ana fa'budni jooju suñu borom wax, kenn du buur ku man fa'budni. Xam nga fa'budni, mboolem kuy ustaas ak kuy imaam ak njànkat yëpp liñ ci xam mooy jaamu leen ma rek. Te nee na nag du firi loolu moom, nee na loolu jublu ci loolu. Waaw, nee na fa'budni yooyu dafa bëggoon ruu yëpp a taqoog moom, nga xam ni seconde bu nekk ñu ngi seen borom, duñu déglu leneen, duñu xaar leneen, amuñu soxla feneen, seen borom rek. Mais bi mu ko waxee nag mu diis nag, mu woyofal wax ca topp ñu wa aqimi salaata li yëkk kon da ngeen taxawal julli ngir fàttaliku ma. Waaw, waaye ku mën a sax ci ndigalu jëkk la mën nga bàyyi julli gi ak yi ci des. Foofu nag ña fa yegg bariwul. Te mu ni foofu nag ku dul Cheikh Ibra Fall yeggoo fa.
Ci sëñ ma dema wax loolu.
Waaw, sëñ ma demee wax moo fi raw. Ñoo ngi dégg ñu raw du seen morom bokk mu du jóg tool bi sax. Waaw, ndax am na bis ñuy tëgg Baay Faal yi tëgg ndënd yi ci biir kër gi. Nee na am kilifa yu jóg ndax mënatuñoo riir ndënd yi daal, ñëw wax ko. Mu ne ah, ndekk ñu ngi tëgg, man dégguma dara di na nga xaar Yàlla ak Sëñ Bamba rek. Man dégguma dara di, ah, nañ ko bàyyi kon, man dégguma dara, ñu ngi tëgg ci biir kër gi. Waaw, moo tax mooy nag Li suñu Boroom bëggoon, taqwa googu moo Yàlla bëggoon, nga xam ni sa xel ak sa xalaat ak sa lépp, mu ni moom rek moo fa yegg. Waaw, ku du moom nag yàggoo foofu. Loolu moo tax mu ni moom rek moo sañ loola. Loolu nag, ndax Cheikh Ibra, ku xam yow sharia nga xam, moom nga jàng, loolu mënoo ci wax dara. Xam mënoon naa dafa lam ne du loolu. Waaw, mi ngi ci, mi ngi ci, mi ngi ci. Loolu mi ngi, loolu du loolu.
Daal dafay mel ne ndimbalal Yàlla dëgg-dëgg.
Ndimbal Yàlla lu mu rëy rëy rëy, di ndimbal tuuti sax, ndimbal rëy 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 rëy. Waaw, rëy rëy, ndax xaqiqa ci boppam la ñuy néew egg. Li ñuy sharia li ñu jàng, waaye xaqiqa egguñu foofu. Waaw, Cheikh bi moom mbiram du wax. Te itam moom laaj nañu ko sëriñ bi ci jamono booba, di ko wax, di ko ci wax, di ko ci wax. Waaye am na ku ko ciy laaj. Dañu wax ni sëñ Mor Amina Si, sëñ Mor Amina Si moo jëkk laaj Sëriñ Tuubaa ne ko ndax Ibra Faal mi dana dem àjjana gannaaw nangul jaamu Yàlla. Mu ne ko nekkati nag te xam ne ñàkk julleem googu réer tegu ko ko, ñàkk julleem googu réer tegu ko ko. Kon xam nga affaire yi ñuy wax yëpp, kon boobu sëñ bi nga fi, ci kanamu sëriñ bi la, Baye Fall ci kanamu sëriñ bi la amee. Waaw, loolu nag doy na, ndax bu fekkoon dafa ñëw gannaaw sëriñ bi, waaye lépp ci kanamu sëriñ bi la.
Waaw, xam ne daal ci la ko Sëñ Tuubaa bàyyi.
Waaw, ah kay, ndax sëñ moom xam na, ah, ña xamit waxuñu ci wàll googu, ña xamoon nag te maanduwuñu. Xam nga wolof ñoo yàq wax, ñooy wax ni Yàlla waxul kenn dara. Du dëgg, da nga Yàlla waxuma dara, waaye am na ñu wax dara. Waaw, Yàlla mas nañ xalaat ak jébbaloom boo xam ne Yàlla mii ko moom. Waaw, loolu yow kenn newu ci. Yàllaa ne ma nangam, nga ne waxul kenn dara, yow yaa ko dëgg yow, waaye am na ñu wax dara. Waaw, julli gi ñuy wax sax, doonte ne bàyyi na ko it, bàyyiwu ko ci ni dafa fekk suñu Borom ni ko digaloon julli, moo ne ko yow léegi li muy digal mooy nga dem wuti Sëriñ Tuubaa ba gis ko nga liggéeyal ko. Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa wala mënta boo dem digal lee te Yàlla ko digal lan lay digal ko lii, ne ko lii la digal léegi. Loolu
Yàlla moo ko ne seetal Sëriñ Tuubaa.
Boo gisee nga liggéeyal ko. Waaw. Waaw, loolu kon loolu Yàllaa ni ma nangam nag, ku ci ku màndu te yow xamoo ci loolu dara, dégg nga, loolu ci wax sax. Waaw, waaye nag maandu itam ñu ko def bariwut. Ah, loolu nag moo tax ñi xam, dama la wax ne la ñi xam ñoo xam. Waaw, ñi xam nag, am na ñu xam wax, am na ñoo xam noppi, waaye daal ñi xam ñoo xam Cheikh Ibra. Maanaam dama bëgg a wax daal mooy Cheikh Ibra daal, xeeti ustaas yi ak imaam yi di wax ak ñooñu xamuñ ci Cheikh Ibra Fall dara, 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 xamuñ ci dara. Waaw, fa mu ne nekkuñu fa, lam ne xamuñu ko, fa mu toll, maanaam ñooñu doo seen déglu sax ci Cheikh Ibra, ndax xamuñ ci dara.
Dafay mel ne kon bu ñu la déggee, Sëñ Muntaxa, mooy li ëpp ci xam Cheikh Ibra Fall daal, muy yëg-yëg loo xam ne Yàlla ci boppam.
Waaw.
Moo lay taw féexe la ngir nga xam Cheikh Ibra Fall.
Waaw, ndax xam nga moom li ñuy wax yëpp yëpp jaaroon na fi, ndax laaj nañu ko ni ko maanaam tolluwaay boobu mu toll woon, waaye moom dafa wax ne fa ma Sëriñ Tuubaa fekk ci péeyu sa borom ba, ci biir malaaka ya, te ñoom ñëpp maa doon seen kilifa boobu. Te seen bariwaay ak gën ci su ma àndoon ñoom ci àdduna, bu kenn ku ne jëlee benn pepp ci suuf si am ñu amul ngir seen bariwaay.
Ngir seen bariwaay.
Te bu ñëwee maa leen yilif ñoom ñëpp. Nee na Sëriñ Tuubaa ni Ibra Faal nañ dem àdduna. Loolu du i téere kay jàng yi. Loolu leneen la. Ibra Faal nañ dem àdduna liggéey ngir jaam ñi mën a tabbi àjjana ëllëg. Ne ma bàyyi lépp topp ci gannaaw Sëriñ Tuubaa. Daan wax ni Sëriñ Tuubaa tax may gone waaye mag laa woon de. Daan na ko wax lu bëri. Sëriñ Tuubaa tax may gone waaye mag laa woon de. Waaw, Sëriñ Tuubaa tax may gone waaye mag laa woon de. Daan na ko wax lu bëri, bëri, bëri. Loolu nag sëñ bi, loolu boo ko xamee di dë gaa yi nga xam ne téere yi ñu yër yooyu, man ñu ba yooyu da ngay teg resaan sax, ñooñu yooyu xamuñu li xew. Le jegewuñ fa sax.
Danañ dellusiwaat, sëñ Mountakha Gueye, danañ dellusiwaat ci jotaay bi. Tubaarkàlla, sant nañu bu baax a baax, wallaay ku la dégg xam na rek li ngay wax Badara, mel na si Muntaxa gi yaa ngi koy déglu boobu ba léegi ci kàddu. Waaw, muy loo xam ne ku ko dégg rek dana xam kon fi Cheikh Ibra Fall toll ak fi mu nekk, li tax nu xam Cheikh Ibra mooy kan.
C'est-à-dire suñ ko doon résumé ni mu ko waxee rek, moo di Cheikh Ibra dossier confidentiel la. Maanaam ni mu ko waxee sànq si waxam. Indi na misaal bu am solo, ndaxte soo xoolee doxalinu àddina rek, xam nga sunu borom ñu naan bàyyiwuma dara si alquran, waaye soo xoolee alquran lépp lu mu ci wax rek ak sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soo gëstoo si àdduna ni misaal bi da nga koy gis mu leer nañ. Kon dafa mel ni mun nañoo jël misaal ci ni ñu ko misaalee, ndaxte xam nga ni ab gouvernement wala état ni muy doxee. Tey jii am na yoo xamante ni Macky Sall, président de la République, lu muy séddoo mbokki sénégalais yëpp lay doon. Am loo xamante ni dañ koy waxtaanee biir conseil des ministres, am ñuñ ko jox ñooñu doxal ko, jël bataaxal bi siiwal ko. Am si loo xamante ni seen biir lay doon, bañ na si ligne yi ñuy wootantee sax day doon ligne yoo xamante ni dañ koy sécuriser, maanaam luy bañ a génn la. Kon daal suñu déggee bu baax a baax, Cheikh Ibrahima Fall dafa doon koo xamante ni maanaam lu dencub suñu borom la, lu nëbb loo xamante ni ngir nga am ko wala nga xam si dara, faaw nga am tawféexu suñu borom bu baax a baax. Waaye nag li ni melit, yaakaar naa ni daf si am wàll woo xamante ni daf kaa woyofal ba ñi nga xamante ni njaboot lañ suñu wala taalibe leen suñu mën koy di dégg bu baax a baax. Maanaam muy mission boobu li dox si digganteem ak Serigne Touba ak ñoor fu ñoom ñaar fi ñuy gisee li ñuy jëflante, maanaam mu doon loo xamante ni lu ñu wét la, waaye mu am si loolu loo xay da koo seggaat ko ba nga xëy ni ñii di taalibe yi di jaboot gi dañ koy mën a dégg bu baax a baax. Te loolu yaakaar naa ne daf koo tënk bu baax a baax si wàllu li tubaab di wax formation, di naanaam tàggat ak tàggat. Te tàggat suñ ko waxee mooy njàng mu ànd ak yar bu baax a baax. Waaye it wàllu organisation di loo xamante ni maanaam dañ ko def ba organisation muy loo xamante ni maanaam dañ ko tënk tënkin goo xamante ni daal ku nekk da ngay xam ni lii mooy sa place te foofu nga koy tegu. Waaye bi si ëpp solo muy maanaam ni mu tàggatee njaboot gi ba ku si nekk rek gisuloo lu dul Serigne Touba, ndax day dellu si wax ju am solo ju mu waxoon, ndaxte sunu borom mi ko moom moo ni ko Serigne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, maanaam jëlal lépp jox sa Serigne Touba. Ba tax na njaboot géeg lépp it dafa mel ni foofu la leen teg, tàggat leen si Serigne Touba Xaadim Rasul ak njabootam, ba nga xamante ne ñoom gisuñu li nekk seen càmmoñ, gisuñu lekk seen jëm ndeyjoor, li nekk seen kanam rek leen dëgmal, te du nekk seen kanam du dara lu dul Serigne Touba ak njabootam. Du ñàkk dañ koy bàyyi mu wéyal, surtout wéyal si njabootu Serigne Touba bi, surtout li ñu daan tuxalee si Cheikh Ibra ak ni nga xamante ni moom lañ doon yégee Cheikh Ibra, donte du lu neex a xam, waaye lees luñ si mën a xam rek mu doy daal.
Waaw. Waaw, xam nga man Cheikh Ibra dama ci amul sago, moo tax maa ñëw yi, waaye fii ne mënu, waaye daal li nga wax dëgg la. Gis nga nit ki daal, su fekkee bokk leen fa ngeen nekk, bokk leen tolluwaay, bu maandu waxul seen diggante, mooy indi ay wax yi ngay dégg ak yi ngay dégg daal. Waaye nag li ngay dégg da ngay seet ci ña ngi koy déggee. Gis nga sëriñ bi, wax naa ne la fii mook si rajo fi nekkoon, daan wax ni sama kër gii kenn defu fi lu mu ndumbe deful, kenn defu fi lu ma ndumbe deful. Waaye yow dafa nag orma ja, yow dafa orma, yow dafa orma ja, orma jooju la ko Yàlla dimbale ci sëriñ bi, mu ëppale ko ñëpp ba jàngal ko ñëpp. Fekk na fi ni kon ñëpp xamee rek, moom jëkkul ci sëriñ bi ci saayir, dégg nga, fekk na fa ay ñu jébbalu, fekk na fa ay murit, fekk na fa ay taalibe. Waaye nag ñi dal Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo dal Cheikh Ibrahima ci Sëriñ Tuubaa, moo dal Sëriñ Omar ci Sidna Muhammad. Fekk na fa Omar ñeent fukk fa mooy li ñeent fukkeel, waaye boobu yonent bi xam ne ku baax la, Yàlla ko yónni wala, waaye la tax ñuy jëriñ ci moom Sëriñ Omar ko, Sidna Omar ko indi. Waaw, bi mu Cheikh dikkee itam moom moo wane tegg ñi tax ñu mën a jëriñ ci sëriñ bi. Waaw, loolu ñoom ñëpp ko xam. Waaw, moo nangootul ko bokk ak moom lekk, kenn du toog ak moom, kenn du ko jiite julli, kenn du sol mbax na fi toog moom, kenn du taal sa tànk jubla, yooyu yëpp Mooy xorma gi Sëñ Tuubaa di wax. Ñu Ibra Faal nag orma ja. Waaw, xam sëriñ bi ni ko kenn xamewul kenn. Waaw, ndax Yàllaa ko xamal. Ndax sëriñ bi itam, Sëñ Tuubaa, Yàllaa koy xamle. Waaw, du yi muy bind ak yi lay mu àdduna la ci wax, waaye Yàllaa koy xamal xamle. Waaw, Yàlla mi koy xamle nag moo ko xamal Cheikh Ibra, mu gën ko xam ñëpp nag. Ndax sëriñ bi itam, ku ne xam na ni koo xam ne bi mu dikkee rek, sant bu mu bokk, sant ba képp da ko ñoŋal, bokk ca, bokk ca, doo yenu, doo yene. Waaw, loolu rek doy na. Waaw, moom boo demoon tey ca port bee, sant bu nekk nga fa. Waaw, di yenu wala ñu ko yen wala mu yene.
Ba mu des Mbàkke.
Te doo fekk sant Mbàkke bu yene. Kon sant bi képp ku ca bokk ca doo yenu, doo yene. Kii boo yene kooku mbiram leer na. Ah, du yu ñuy wax, du lu sëñ Bay Jaxate ca xasida arab ba, waaw, dafa ne sëriñ bi dëgg-dëggam ñëwu fi. Waaw, xam nga yaa ngi dégg ñuy jàng sëñ taa nangam, sëñ taa moom nee na li nga xam ne mooy dëgg-dëgg sëriñ sax ñëwul àdduna fa.
Sëñ Bay Jaxate.
Waaw, yamshi ka naxnu walakin baynana xujubun xaqiqatu cheikhi faalam annaha ñëwu fi. Yamshi bi ngi dox comme nun, waaw, di wax ak nun. Waaw, lu Alxuraan waxoon, maa li hada rasul yaakulu taam wa yamshi fil aswaq. Waaw, kii yonent boo xam ne neen yeneen la te mi ngi lekk ñam, mi ngi ànd ak nun, mi ngi, waaw, foofu la seen gis loolu mooy saayir si. Waaye nag baat mi du loolu. Waaw, moo tax sëñ Bay itam ni kii moom yaa ngi koy gis moom sëriñ bi, yamshi ka naxnu, mi ngi dox ak nun, waaye nag suñ digg ak moom ay kiiraay yu bare fi dox. Walakin baynana xujubun, ay kiiraay yu bare fi dox suñ digg ak moom. Waaw, waaye dëgg-dëgg sëriñ bi moom ñëwul àdduna sax faf, xaju fi sax. Kooku nag kon su ko xam ci téere. Téere yi mu bind, bind na ci alfaan ku nekk, jaamu Yàlla, ci tawxiid, ci fiqh, ci tasawuf, ci sharia rek ak yëpp. Waaye nag loolu jotewul ak jëmmi sëñ bi dara, moom du loolu. Waaw, ndax fi mu ne koo xam ne moom nee na gannaaw avant ñu Alxuraan bi muy lu jiitu muy wàcc xam mokkal naa ko te wàccagul ci Yonent la Muhammad. Foofu fu mu ko mokkale, kañ la ko mokkal?
Kenn xam.
Wala kenn du la tontu de. Waaw, kon xam nga kooku du ñuy wax, du loolu.
Déedéet.
Cheikh bi itam ci sëriñ bi, gis nga foo fekk waaja day ànd ak gaaña. Waaw, gaaña nag siira ca jiitu. Waaw, moo ca mën it, moo ca rawit. Waaw, ndax dafa leen gën a xam. Gis nga sëñ bi, xanaa lu nit dof dof xam ni man ñaar ñii rek doy dem ci Cheikh bi, muy sëñ Fallu ak ki Mouhamadou Bachir. Doy na, xam nañu li xew.
Sëñ Fallu ak Sëriñ Bassirou.
Waaw, doy na, xam nañu li xew de. Sëñ Fallu mi lambatuwut de. Ah waaw, da ngay seet jumaa ji ñu wax ni mooy jumaay Tuubaa, te borom wax ni ëllëg noonu lay taxaw ci aljanna. Waaw, mas naa ko wax sëñ Saliou sax, mu ne ma du jumaa ji rekk de. Waaw, mu ne ma xanaa jàngoo ma xadmatulam ndax yu am mi ne kulli yi moo fi suur yoon faxu. Nee na daraam du yàqu ëllëg, lépp noonu lay, daraam du fi yàqu.
Ku la wax loolu?
Sëñ Saliou ci boppam, mu sëñ Tuubaa. Waaw, kulli la wax, du jumaa ji rek.
Léppam noonu.
Lépp daraam du yàqu. Waaw, kulli la wax. Waaw, kooku waaw, jumaa jooju soor bi ci gën a rëy, ñi ne ki ñu ko julli, ki ñu ko tudde du julli, ni ñuy waxee. Waaye ki ko tudde da ngay xanaa xamu ne ki ko tuddee làmbatuwut de. Sëñ Fallu moomu, ah, làmbatuwut de, xam na li xew de.
Wallaahi.
Ah, boo gisee man la ñi xam a xam. Waaw, ñax ñi si moo tax man a gisee jarul ñu déglu sax. Xam nga ñu si man du ma sax déglu foofu, mu sax déglu, ndax xam ne xamuñu rek, ko xamul moom ko jàppee gën a koy wax rek, parental buy jàng wax rek, doon déglu sax, amuñ ko ñuy wax dara. Waaye sëñ Fallu moom moo def loolu. Ah, lambatuwut de. Waaw, lambatuwut de.
Cheikh dafa am ndimbal ci moom. Cheikh Amadou Bachir mii, sëñ Bachir moom li ñuy yëngu ci Cheikh Ibra moom dañuy kéemtaan mooy Cheikh Fall. Waaw, boo demee ci téeréem dañuy amul gën a kéemtaan bu ëpp Cheikh Ibra ci Sëriñ Tuubaa. Waaw, mooy fa la kéemtaan yem.
Sëñ Bachir.
Waaw, wala yasi bi shay'in ajib Ibrahima Fall alladi lam yamin baytihi illa xayr hatta asma alayhi ulf min fusuq xajar bal wasin min buyuti umra wa tay. Amul benn tout ànd ak sëriñ bi nag ak diir su gàtt saay saay sa gënoon kaccoore ca Kajoor ak Bawol ak Siin ak Saalum fu nekk ñëw ànd ak Cheikh Ibra jébbalu ci moom. Doomi buur yoo xam ne ci tudd ci nguur xamoo dul bànneex, xamoo dul lu neex. Gis nga Mbaaxaan Jóob, gis nga Abdoulaye Xaar, dégg nga ni ñu gis Cheikh Ibra ba nit ñi bàyyee ba bay lekk Dakar ji nekk ay bëkk nekk ci bunt di fa xaar. Loolu sëñ bi du fi caaxaan. Loolu mosta am. Waaw, loolu nag Cheikh Ibra dafa am ëpp tawfeex ci sëriñ bi ñëpp ci Yàlla xamal ko ni ko kii bokkul ak yii. Bu gisee nanguwul ko ko jiite julli, kon xam nga jàppe ko ab sëriñ bu jàng alxuraan ak xam-xam rek, nanguwul ko bokk ak moom. Am na fenn fu mu ko gis, am na neen ni mu ko xoolee, am na neen ni mu ko déggee. Waaw, dëgg-dëgg boobu nag mu Cheikh am ci Sëriñ Tuubaa moom la ñu waroon am ci Cheikh Ibra, waaye nag yombul. Loolu yombul. Man ci Daaru Muxti sëñ Abdul Quddus ñëpp xam nañu ko ci sharia.
Moom borom daaru.
Waaw, moo wax ni ma fekk naa fii ci daaru Cheikh Rafal ñëw fi bëkk néeg yëpp doo ci maam Ceerno ne ko Cheikh Rafal kat egsi na léegi, waxul ban bunt lay jaar. Nee na mu leen yéen du ngeen xam Cheikh Ibra du jaar ci bunt. Maam Ceerno leen du jaar ci bunt, na sàkk yëpp tëdd ci suuf, bu dikkee ba dem ngeen yëpp sama samay sàkket mu taxawaat. Dama la ñi xam a xam dégg nga sànq man laa ñi xam a xam, ñi xamul xamuñu. Ñi xam a xam rek, ñi xam ñi ci des ñooy jaruñu wax sax, ñi xam a xam.
Lu leer la daal. Xam nga li nga wax léegi ci sëñ Fallou rek dama ci am benn firnde lu ma man nekk ni.
Waaw.
Ku ñu wax Baye Mbaye Kane Xandi, xam naa ñi dëkk Touba ñoo ko gënoon a miin. Moom moo ma wax na ma Thiès la ma sama baay jébbale Cheikh la muy laale ma njariñ. Moom dund na lu jege téeméer, lu ëpp war naa mat sax 100 at. Te moom waxoon na ma itam na ma loolu ba Cheikh Ibrahima mujjee def ci xuru Mbàkke, ma ne ko waaw, mu ne ma doom say nopp ca la bokk. Waaye mu ne moom fekk na ñu toog ba mu yàgg foofu ca xuru Mbàkke, Cheikh Ibrahima jóg naa doom mbir mi doy na kéemaan. Man sëñ Bàmba daf may xeeñ fi mën a lool. Daan naa gaa yi jóg leen, borom Tuubaa da xeeñ na ma xeeñ boobu faw dinañ ko fi gis. Nee na ñu jóg xool xool seen ko ñëw na ko ah ñu gis nu dara. Nee na ñu def ko ay yoon ba mu yàgg ñu dikk ne ko ah ñun defal gis nañ gawar goo xam ne que ci digg ba fasu xacc la war, muy fasu weex, waaye dafa mel ne mbooloo nga ko topp. Nee na mu ne na ko ñëpp séntu. Nee na ñu di ko séntu di ko séntu ba am ko ko ca xàmmee daw dikk ne ko sëñ Fallu day ñëw ca xuru Mbàkke lay wax de. Bàyyi mbay kenn moom a nettali te laa fekke moom. Nee na Cheikh Ibra Fall daal di jóg. Nee na bi ñëwee bay séntu sëñ Fallu, bi sëñ Fallu ñëwee bay jege Cheikh Ibra dafa wàcc façon. Mu ne keroog sax daal di maraaki si mboq la sol, waaye daf koo simb ngir Cheikh Ibra. Cheikh Ibra daal di daw daal di këf dàll yi daal di koy bokk, daan na doom ñetti jéego yooyu mu jéego wul leen ndab këppal ma ci ma dem te ñëw. Nee na daal di daw ak sëñ Fallu ci biir. Nee na bi mu génnaatee moom Cheikh Ibra li mu njëkk a wax mooy kuppi leen jéego yi te ngeen woo waa tund yëpp ñu teg ci seen bët. Doom te ngeen sàmm ko ba mu gaaw a raaf, ndax ku sa bët tegu tey ci tànk ne Fallu bi ci suuf tey jéggal nañ la, daana ngi rek laaj jub daana, waaye gis naa ci keeman dañu ne tekk mu ne yàlla bu mu gaaw. Waaye kër bu ñu demee ba ne doomi Serigne Touba moom nekk ci kaw suuf, sët bay njëkk a toog yilif yoon Fallu mu moo doon bàyyam. Loolu day moo nekk dëgg danaa ko fekk. Nee na koroog lii wax na ko ca xuru Mbàkke ñu fekk ñun ñëpp. Kon li nga wax léegi tey li nga wax ne Cheikh Ibra Fall war ma jim joxoon Sëñ Touba, sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo ma nettali. Sëñ Aline Badara, sëñ Cheikh Mbaye Yaaram mi ngi ci kaw suuf di dund, yàlla na ko fi yàlla yàggal, mooy xalifa sëñ Yaaram Mbaye. Moo ma ne sama nijaay Cheikh Moudou Fall ma, xam nga Cheikh Moudou Fall ma Cheikh Ibra ko yar, mooy bëkk néeg bi sësoon ci moom. Nee na moo ma wax na ma damaa toog fi Cheikh Ibra bis sa baay fekk ma fa, ma dégg mu naan ko Yaaram Mbaye, mu ne Fall, mu ne ko yaag Mor Talla Fall sa moom ak Massamba Ndiaye wàq, dégg naa da ngeen di woy mooy taalif. Sëñ Yaaram ne ko ah waaw Fall daañu jënd, mu ne ko baleen ko doom. Daan na ko Yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko xanaa xamuleen ne jamono ji sëñ Bamba ne kenn du ci wane xam-xam, ndax sëñ Bamba day defar di génn may defar di denc. Kon li nga wax ne war ma ji Cheikh Ibra Fall joxoon Sëriñ Tuubaa dafay mel ne boo xoolee loolu te itam nag war ma ji yëpp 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 teewut ku gën a xam Cheikh Ibra Sëriñ Tuubaa taxul, ndax daana wax ne sëñ Bamba bu doon ab teena teen mën a ku dul mën Ibra Fall xamoon rabu teen ba tudd. Loolu boo dee waxtaanu Mouride Sadiq fekk ko sëñ Mourad lay bindi ko te mag ñee ko nettali sëñ. Kon sëñ Muntaxa dafay mel ne Li nga wax ci sëñ Fallou ci Cheikh Ibra, li nga indi ci yëg-yëg ci Cheikh Ibra Fall toll. Sëñ Mouhamadou Bachir itam noonu la meloon ci Cheikh Ibra Fall.
Waaw, loolu.
Daana lu bëri indi na ko ci Minanul Baaxil Xadiim ak yeneen i waxtaan yoo xam ne sax daana ko seq ak mag ñi.
Waaw, da coo xam ndax sëñ Bachir moom daf koy, dafa bokk ci, maanaam daal moom lay yéem, da koy yéem ci Pastef gi, ci tolluwaay bi mu toll diggam ak sëriñ bi, ci ni mu nekk woon ak moom, te ñëpp ne fi, te niruwul ak kenn, bokkul ak kenn. Waaw, xam nga boobu ñëpp ngi fi, waaye ni mu doon doxi kenn doxi woon ni, kenn yorul melo yi, kenn yorul jëf gi, kenn yorul ngëm gi, kenn yorul bëgg gi. Kon kooku moo xam sëriñ bi, moom koy xam sëriñ bi, moom koy gis ko xam Cheikh Ibra moo jafe, waaye suñ koy suñ tuwaa gis nañu ko ko xam. Man de gis naa ko, gis ko xam Cheikh Ibra kay laa gisagut, waaye suñ bi moom gis nañu ko xam moom. Waaw, ndax xam nga ne xanaa li ñëpp loolu ngay dégg te ñëpp dégg ko, muy rëdd woowu ñuy wax, ay murid lañu, ay seex lañu, te kenn mënu ko jéggi ragal safara. Mu ni man ragal ma safara, bëgguma àjjana, sa jëmm ji rek laa bëgg. Kooku ni mu gis sëriñ bi, ñooñu gisewuñu ko ko bokkul. Moom moo xam sëriñ bi, moo xam sëriñ bi. Waaw, moom kay xam ko moom moo jafe, moom laa gisagut man de, moom laa gisagut man. Waaw, man gis naa ko xam sëriñ bi. Waaw.
Te yow sëñ Saliou waxoon na la Cheikh Ibra kenn xamu ko woon.
Waaye sëriñam rek, sëñ Tuubaa fekkuma ko fi man, moo tax gisuma ko xam, moo ko xamoon te fekkuma ko fi. Te sëñ Saliou moom sëriñam rek ko xam, sëriñam rek, te sëriñam fekkuma ko fi, kon nag nan laa koy xamee?
Yomb yomb, waaw.
Ah, waaye nag te loolu li koy wane dafa bari, ndax loolu mën a wax ci orma ji, orma mooy yëg rek, xorma mooy yëg. Am na loo xam ne du lu ñuy ñaari xam-xam moo am, xam-xam bu ñuy yër ak xam-xam bu ñuy yëg. Waaw, boobu ñuy yëg nag mooy mbir ma. Waaw, su borom mi ñuy jaamu sax, julli gi yi ci des yëpp, li am solo mooy yëg gi rek. Julli kenn mënu ko, waaye nag waxtu jot rek nga xam ne am nga boroom daal, sant na lii ko def seen kàddu ni ko mënee. Waaw, yëg gi rek la. Ndax am na ku baax ku ñëpp xam, wala boog ñuy jàng xam ko, ahlu tasawuf, ahlu xaqiqa, muy almaaruf alkaraxi. Bu mu génnee, suñu borom dañu ko ba nga nekkee àdduna dañu wax nitu yàlla nga, sama nit nga, xam ni ko wax nitu yàlla. Ni ko nag loo ma indaale, gannaaw jóge nga àdduna ñëw nag loo ma indil, xanaa daa indi dara, sa waay kay daa indi sëriñ ci dara. Mu ni ko fa ma dëkkoon nag Kaaba ga day ëpp na 1000 kilomètre, aj naa ko 47 te ma dox sama tànk di ma des sa jëmm jee tax. Suñu borom ni ko aj yooyu nangu mu ci benn. Mu ne ko alxuraan day 50 at ak juróom-ñaar yoo xam ne bu set naa ko jàng ñetti yoon. Mu ne ko kaamil yi itam nangu mu ci benn. Mu ne ko saxaloo naa it 40 miskin yoo xam ne maa yor seen lépp. Suñu borom ni ko jëf ji itam nangu mu ko. Mu ne ko jeexal naa loolu laa indi woon, jeexal naa de. Suñu borom ni ko fàttali ko am nga bis gan ngeen ne ci biir néeg bi di waxtaan ba yàgg sa xel dem ci waxtu wi nga génn di xool fu jant bi toll. Mu ne ko ah kay, mu ne ko kër gi laa may àjjana, yëgoo nga ma yëg kër loolu li ngi def yëpp jaru ko woon. Waaw, mbir mi du yëg googu nag bu kenn mënt mës ta gis la Cheikh am ci Serigne Touba ak mooy orma ji moo la waxoon ba tey. Wax naa la ni rek bu mu ñëwee da doon ñëw ndax sëñ bi nekk mu ne ci wet ga, waaye nag boo ñëwee da ne sant yu doy na, sant yu doy na, daal toog Mbàkke, ah sant yu doy na, sant yu doy na, naa toog Mbàkke, moo tax mu yem Mbàkke. Waaw, sant yu doy na. Ah, laaj ni waaw, ah Touba du dëkk ay sëg la, Touba du dëkk ay sëg la. Laaj waaw ndax ku faatu dina defati bàkkaar? Ñu ni ko ah faal déedéet. Ah mu ñu nag Touba dëkk la boo xam ni koo xam ne mën na koo bàyyi bàkkaar, araam na ci yow nga dëkk fa. Waaw, loolu si dafa wax de. Nee na Touba dëkk yoo xam ne koo xam ni wóor na la ni mën na koo bàyyi defi bàkkaar, waroo fa dëkk, araam na ci yow.
Waaw.
Waaw, moom sax mën na ko, waaye orma ji ma la wax sax dañu sant bi doy na. Ne moom mën na fa am junniy kër, waaye orma yi sëñ, orma ji ma la wax sànq rek, gisoo njaareem fa suñu noonu ak kër Cheikh, xam nga sore na.
Waaw.
Da koy dànd rek, da ko xam.
Même Njaay Tuuba itam ak Gébbu Fall.
Waaw, de da koy, waaw, orma ji koy wax.
Moo tax bu ne Mbàkke sant bi doy na, moo na ñëw Tuuba. Waaye ormay ormal sëñ bi daal di wax nag ni fu waay taqe ci adduna bi, Tuuba rek la mën a setal. Kon ku taqe Tuuba nag fooy sete ji?
Loolu day jaaxal.
Laa jëngoog de.
Wala la Cheikh Fall wax. Kon kooku, ah, man de xam naa ne Sëriñ Tuubaa du ku ne mën a jox àqam, waaye bu fekkoon am na ku ko mën a jox, man Cheikh Fall rek mu jox àqam. Waaw, man de loolu xam naa ko. Waaw, dëgg la nag, xam naa nag xëy na am na, waaw, kenn mënu ko jox, kenn mënu ko jox, waaye kon waaw.
Dafa mel ne mag yi Sëñ Tuubaa itam.
Waaw.
Mel ne ay sëñ Mor Diaw Paxa.
Waaw.
Mel ne ay sëñ Dame Abdourahmane Lo.
Waaw.
Itam.
Waaw.
Lu ci bëri am na ay kàddu yu ñu jël jëmale ko ci.
Waaye ñëpp rek, ñi xam ñëpp rek, doo ko tënk sax ne li ñoo xam ñoo xam. Sëñ Abdourahmane Lo daa xam, sëñ Mbacke Bousso kooku gën néew fi daa xam, ah, sëñ Mat Dem mi doon wax dafa xam, ba mu daral moot mi dafa xam, ah, duñu jeex. Sëñ ma ñoom sëñ Mbacke Bousso mi doon tagg Cheikh bi la, te kii du faat, ñu ne kii du julli, te kii julli di tagg kii ki dul faat, ki dul am nga loolu mbir ngo. Waaw, xanaa xamoo sëñ bi, nit ñi dañu dul xam li xew. Waaw, fii ne wax ñooy sax dañoo sore, waaye gis nga sëñ Chouaïbou bu mii, mas nga indi, mën nga indi ci sharia ku ko ëpp ci sharia.
Mukk mukk.
Ah waaw, bi muy jox doomam jóge sëñ Modou Amine, tu xam ne sëñ Amine du julli du woor, lu tax mu jox ko? Xam nga nit ñi di nit ñi moo tax man la bu déglu ñi, man ñi may déglu bariwul de, xamuñu.
Ku xamul xamul.
Waaye ñooñu du sëñ Chouaïbou mii, ah, man de xamu ko, man de xamu ko gën, man de xamu ko, waxuma sax wàllu sëñ Tuubaa, waaye sàmmonte sharia rek ak ndigli suñu borom yi rek, man xamu ci kuy waaw. Kon bu jëlee, te xam nga doom dool tuuti de ci waajur, bu jëlee doom jox ko ko xam ne du julli, te moom xam ne du julli du woor, te ba tey soxla sang ci kër ga, am na lu xew loo xamul. Waaw, yaa xamul, waaye am na lu xew, am na lu xew. Ñu xam nag ñoo xam. Waaw, loolu dama ko tënkal noonu rek, waaye booy Cheikh Ibra dafa bokkul ak kenn ci lenn, ndax ah jëfinam rek ak waxinam. Xam nga fi mu ne nii, xam nga wax nañu sëriñ bi ne ko Ibra Fall dana kër nga ëpp na, muy ah dafa yor lépp ñeenti soxna, ñu ne ko kër gi lépp ay jigéen la. Mu ne kon woo leen ma ko, ñu woo ko, mu ne ko ñii di ne sa kër la fa ne ëpp na, ma bëggoon xam lim ba ñaata la. Mu ne ko kër gi de man de xaw ma lim waaye am naa ko ko xam de. Waaw, ku ñu xam ma Samba Ndiaye de xam na ko. Sëñ bi ne ko wool ma sa tali boobee. Mu ñëw, mu laaj ko, mu ne ko ah kër gi de ñeent rek fa nekk. Mu ne ko ah ñu ne kër gi yëpp jege. Mu ne ko man mi xam li xew, gis nga man mi xam li xew, xam li xew moo jafe. Waaw, dafa ne ko man mi xam li xew de ñeent laa fi gis. Sëñ bi ne ko ñeent yi na mu demee? Mu ne ko jaam buy jaamu yàlla. Waaw, ñett sax, ñett fa ko ñett fa ne jaam buy jaamu yàlla ak gor suy liggéeyal yàlla ak geloor boo xam ne amatul buur bu koy moo sakku ci barke, ñi ñu day ca kër ga.
Gelawaar.
Waaw, boo xamante amatul buur bu ko yor muy sakku ci barke, ñi ñu day ca kër gi. Sëñ bi ne ko ba loolu bu dee junni it baax na. Xanaa kon ni ma doon wax nga noonu.
Waaw, loolu rek a fa daje woon.
Waaw, si man si man dagga nee na dañuy ci njaarim taalibe yi ni gannaaw sëriñ bi fekk na wax nañu ko, nee na fekk na moom ne fekk na loolu dafa li ñëpp ko xam, ñëpp ko xam ko gën néew fi. Nee na ñu ni sëriñ bi Ibra Faal du julli, te lislaam ku dul julli bokk ci. Ne mu neen woo leen ma ko, moom ne fekk na ko def ngi toog. Bu ñu ko wooyee ni ko ñii dinañu doo julli, mu ne ah jullee gu mu de. Mu ne ko nee, mu ne ko jógal julli, mu kabar jano, ñu ne ko foofu du penku. Ne ah ana penku bi? Ah man sëñ Bamba def ah ñu ne ko nii la. Nee na mu julli ba sëlmal, daal di lamb poosam, génn xaalis jox ñëwoon ci penku, ñu nangu, mu jox ñëwoon ci subu, ñëpp nangu. Mu ne ah xanaa joxe nangu na lu julli bañ. Mu ne ah julli moom penku rek la nangu. Ñu ne ko ah, mu ne kon maa ngi joxe joxe bi nga xam ne wala ko joxe ñu nangu ko. Da leen di jàngal.
Foo joxe yàlla jël.
Waaw, nee fekk na ñu ñëwaat ni di ko ni ko Ibra Fall la nga ko digul defu ko, nanguwul julli ba tey. Nee sëñ bi ne ko demal ci mbooloo, mais nee na julli ci tisbaar la woon, nga dugg ci ànd ak ñoom julli. Bi mu ñëwee, bi ñu amee ñaari rakka, moom mu dem tey nag julli ga. Nee ñu sëbal ñu ko Ibra Fall lu ngay fekk imaam buy julli matalagul nga ànd ak moom bàyyi ko fa dem. Ne mun leen Julli dafa diis. Boo waxee, boo xasee liqaam, boo wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, yaa ko wax, yaa woo Yàlla, woo yonent la wax seere. Buñ dikkee nag, boo duggee julli gi, sa xel mi lu mu xalaat ci lu nekkul ci julli gi rek, lu ci bokk rek, Yàlla génn leen, bi salaam génn na. Te seen imam bii ci ñaar rakkaam bii la xalaat ci xelam, xaram muri la xar mi dana feeñam du feeñ, ba xam ne julli gi yàqu na. Waaye ki xam nit ki xalaat ci xelam, kooku si bi daa ko boole ci nit ñi, wala daa déglu borom téere yi ñuy ñooy daa leen déglu sax ci kooku. Kooku sëñ bi ñooy kooku waxewul ay téere. Ki imam bi jiite, li mu xalaat ci xelam, ki ko mën a xam bay julli gi, kooku daa ko àtte ci borom téere yi ak daa ko tontul ñii.
Sëñ Abdou Khadre, sëñ Abdou Khadre li mu doy li mu.
Xam nga, gis nga, waaw, sëñ Abdou Khadre doomi Sëñ Tuubaa, yaakaar naa doy na, te ñëpp xam nañu ko. Dama la wax ne la wa an yaquuda lin nabi, déedéet, bi ko saaltu maliki kaw ni yéen noora saliki war jaabi naasiki bi man jara, ñu ko daan firee moom bi man jara ni Sëñ Mbàkke Buso dama xam ni Cheikh Ibrahima Fall ki feeñ ba ñëpp xam ko ni kii moom ku feeñ ci sharia, gis jëfam ak lépp, bu Sëñ Mbàkke Buso ni fàng nga ci biti waaw moom xam ne ak ki nëbb bu kenn xamul ci moom dara nag, muy Cheikh Ibra Fall.
Sëñ Abdou Khadre daan.
Waaw, mooy Cheikh Ibra Fall moom Sëñ Tuubaa mooy.
Ndax kooku topp ko dina yomb?
Ah.
Ndax kooku topp ko, ñun ñu ko xemmem nii nekk si keppaaram, ndax dina yomb si ñun? Ak bu dee day amit, naka lañ ko war a xemmem?
Xam nga, al mar'u ma'a man ahab, yonent bi ko wax. Waaw, nit ku nekk nga bëgg, yéen ànd ëllëg fu mu ne yéen a fay ànd. Ah, al mar'u ma'a man ahab, fekk daa ko laaj la sax ne ko bi mu ñëwee ne ko mate saa wax, maanaam kañ la Sadio taxaw? Mu ne ko masta'dadta laa, loo ko préparé di ko laaj. Ne ko si waxu bëgg, xanaa bëgg la rek, bëgg la képp dinaa ko préparé. Mu ne ko al mar'u ma'a man ahabba, jeex na. Wa in lam ya'mal bi amalihi sax da teg, doonte leen la doon jëf mënoo ko, lam doon def xamoo ko, waaye bëgg képp la Yàlla di àtte. Cheikh bi doon def kenn mënu ko, kenn xalaatu ko sax, waaye bëgg gi rek, waaw.
Da see wér de.
Bëgg gi, bëgg, xam nga su fekkee ni adduna bi xaj adduna bi yëpp, benn xaj moo ci dem àjjana, te topp ñu baax ñu rek moo ko may, mooy ahlu kaafi. Ab xaj la comme xaj yi mbedd yi, waaye topp ñu baax rek moo ko yóbbu àjjana. Waaw, suñ bi kon xanaa kon bëgg ku baax, doomu aadama bu nit Yàlla nga bëgg ko ba di ko jéem a roy, ba di ànd ak moom, loolu suñ bi daal lam xel di. Waaw, benn waaye dafa ne ma murid yi baax nañ loolu, waaye cëy bu ñu doon def ndigali Sëñ Tuubaa yi, bu soon li Sëñ Tuubaa digle yëpp ñu koy def. Kon ma ne ko yow yaa ngi bëgg wutal Sëñ Tuubaa loo xam ne Yàlla amu ko, Yàlla loo am Sëñ Tuubaa du ko. Ma ne ko est-ce que alxuraan jur cëpp ngi def li alxuraan bi jullit yaa ngi koy def? Parce que est-ce que Yàlla li mu digle ci alxuraan lépp jullit yaa ngi koy def? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko kon nu ko Sëñ Tuubaa di amee? Yàlla amul loolu. Ñaata jullit bi wax ne boo neexee naa ni sàngara fi Sénégal gii de bu doon 100 butéel la fi dugg, 90 yëpp jullit koy naan, doom bu njaaro bu jullit ko jur. Kon ana alxuraan? Kon ana jëfe ndigal Yàlla? Ma ne ko nag kon Yàlla li mu amut Sëñ Tuubaa du ko am, mënta nekk. Waaw, waaye nag waaye waaw, parce que xaw ma li ma la wax, loolu am. Cheikh bi nag du ndax fi mu ne fa xanaa xamoo ni ci xam-xam rek ci téere yi bokk. Yonent la Muusaa alayhi salaam yonent la, waaye xelal bara xarsoom bi ba leen mbooloo ma toppee Firawna ak mbooloom, qaala ashaabu Muusaa innaa la mudrakuuna, ñu ñun de Firawna dam nanu, dafa leen kallaa inna ma'i rabbi, waxul inna ma'ana rabbi, inna ma'i rabbi la wax, Yàlla nga ànd ak man, sama borom nga ànd ak man. Kon ànd ak ñu ànd ak Muusaa, ñoom duñu yonent, la yonent bi def mënuñu ko, xamuñu ko, toll wuñu fa, waaye ànd ak ñu ànd ak moom rek bëgg ko rek ci la ñu muccee. Loolu dafa leer. Inna ma'i rabbi la wax, waxul inna ma'anaa de, inna ma'i rabbi, sama borom nga ànd ak man. Kon ba Moussa muccee rek, ñi ko bëgg ñëpp ci la ñu muccee jàll. Waaw, loolu booy lii ah séeréer li mu doon def kenn mënu ko, kenn xamu ko, waaye nag bëgg ko nag ak di ci jéem si kem kattan foofu ne nga ne fa. Waaw, bu loolu rek keroog Moussa da koy mucc. Waaw, ñu ko toppoon duñu yonent, waaw, duñu sax wali foofu.
Dégg nga, indi la ñu ko bëgg rek ànd ak moom, waaye bu muccee muccaale ñëpp. Loolu mooy lii rek, waaw, mooy lii rek.
Ni Sëñ Tuubaa ne dann sunu borom rek. Moom ma ne ni Sëñ Tuubaa toppee sunu borom rek, noonu la jëlee léppam jox ko Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Sof dundam ci mbiri Sëriñ Tuubaa.
Waaw, loolu rek.
Jox sunu borom.
Loolu rek daf ci am loo xam ne moom tolluwaayam boobu mu tollu. Gis nga, da nga dégg ci waxtaan yi ñoom fekkoon ñuy wax di waaraate, mu ne da ngeen di waaraate, ñu ne ko waaw, mu ne ah baax na de, waaye am na lu gën waare de. Mu ne ñu ne ko lu gën, mu ne ku la gis waaru. Fekk na ñuy waxtaan ci di murum sangu farata, ni ko téere yi jàngalee, raxas toftal tërsi boobu ñu def toftale yi, mun leen ah te ngeen ñëw mu dimbali leen. Ñu ne ko ah li ñuy wax téere ko, mu ne ah weddi wu ma téere yi de, gëm naa téere yi, waaye dama leen bëgg dimbali. Ñu ne ko dimbali nu, mun leen jigéen ji nga àndal ba sango war na ca, bu dee jigéen ji lew la noo sangoo baax na, soo lewut noo sangoo baaxut. Kooku newul ci téere yi. Ah te loolu yi dëgg de.
Noonu daal la waxee sangu farata.
Est-ce que bakkaaru njaaroo sangu mën na koy dindi? Waaw, kon sangu gi lu mooy jëriñ kon? Waaw, kooku boo déggee waaw xam ne kii fi mu nekk moom rek moo fa ne.
Day dellu si li nga doon wax naan lu mu wax rek téere la, lu mu wax rek.
Mooy raw téere yi sax. Dafa ñu jigéen ñi nga àndal bu la lewee noo sangoo baax na, su fekkee lew na nag noo mën a sangoo, noo mën a sangoo ak téere bi lu ko digal baaxul. Dégg na ko wax a'uuzu mina shaytaani rajiim, mu ne ko ah loolu du tàggale ak moom de.
A'uuzu billaahi mina shaytaani.
Moom mu ne ko du leen tàggale yéen ñaar de, te nga ñëw mu dimbali la, mu ne ko dimbali, mu ne ko seytaane dafa toxoo ci ndigal yàlla yi dem ci tere yi, ku bëgg mucc woon da ngay jógoo ci tere jëm ci ndigal ndax du la fekk moom toxu na ba dootoo jël si. Waaw, waaye a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim rek taxul mu ci seytaane de.
Ci bëgg mucc da ngay dem fa mu toxoo nga sañ.
Waaw, leer na. Kon ko moo lay moom li ma la wax rek ci laaj la soit di ko baam te ñu xam a xam. Waaw, suñ Basiru nee na laaj na ma laaj yoo xam ne moom Cheikh Ibra nee na keroog mosuñ cooy dimbali woon danaa gàtt, ndax dafa na du kenn war ko xam di ko laaj sax.
Wax loolu.
Moom suñ Basiru laaj na ma wax ne ko dafa na kenn war ko xam di ko ma di ko waaw, ma xam ni ah kooku kooku ah
Yaa ngi doon masal kii ku mel ne sëñ Mat Diop xëy suba ñëw ci sëriñ bi.
Waaw, du jeex fii l'émission bi du waaye waaw mën naa ci waaw ba tey nag ndax bala may ñëw ci moom sëñ ma dem sëñ ma Jaw Paxa, xam nga sëñ Abdou Karim Touré mu baax ma. Sëñ bi wax ne bu Jibril la ñëw ci man, ma Abdou Karim Touré la yor. Dafa wax ne sëñ bi moo bés moo ne ma Abdou Karim kay waxtaan de Jibril Fall. Waaw, loolu doomam moo ma ko nettali. Ni ma kay ma waxal Jibril Fall, nee na sëñ bi wax te du ca dellu te waxtaan wi ëpp na waxtu. Waaye fu mu jeexee nee na baaraamam bii la teg ci nopp ndeyjoor yi, Abdou Karim Touré loo mën di dégg ne ko ne ma Abdou Karim ak lépp loo mën di gis Ibra Fall raw na, Ibra Fall raw na, Ibra Fall raw na.
Te dégg ak gis dong nga fi nekk.
Waaw.
Te Seex raw na ci ñaar yi.
Waaw, ñëpp sëñ Mbàkke aussi nii laa fekk toogee ne boobu moom sëñ bi toogee ne moom di def nii ah Ibra Fall gërëm naa ko, Ibra Fall gërëm naa ko, Ibra Fall gërëm naa ko, di ko baamtu rek. Ne ma ne ko Mbàkke li def ma gërëm ko te nga wax ma def ko ndax nga gërëm ma. Ne mu ne ma daf ma teg fa ma sama borom teg, daf ma teg fa ma sama borom teg. Waaw, man mii boo tee man la si rek kenn du moom, kenn xamul lu mu doon, xanaa sëriñam. Sama sëriñ bi doon jàngal gànnaar, maanaam fekkul fa ma, waaye maamam Abdourahmane wal duwéy mi moo nekkoon ak sëriñ bi, man alxuraan lool, man ko bind lool, am ak sëriñ bi at yu bëri. Sëriñ bi nag ni ko léegi ñëw dellu gànnaar ndax màng ba ndaje aljanna. Gis nga de.
Ban daje aljanna.
Waaw, nii la ko waxee ni ko ñu Màng nga ban daje aljanna.
Gànnaar ndax mag nga. Daje àjjana.
Sëriñ bi kooku waaw, nii la ko waxee de, ni ko ban daje aljanna. Xanaa ko xam ne xam ne lambatuwut de.
Fi nga jëm, waaw.
Mu dem gànnaar nag, ñu ni ko sëriñ Tuubaa taalib boo xam ne bii du judd du wor, mu ni loolu moom mënu ko dégg ci noppam, waaye di ko gëm ci xolam te nekk sëriñ Tuubaa mi ma xam loolu moo nekk, dañ ko wax rek du dëgg. Ñu ne ko am na de, mu ni kon danaa jël si waat ba laaj ba nemmeeku loolu. Loolu moo ko jëlaat gànnaar, mu ne Abdourahmane wala doy mi bokk ci defal aaj, dégg nga, foofu laa nekkoon. Bi mu ñëwee sëriñ bi di ko laaj, dafa jaay laaj bi ne dafa ne ko waaw dama doon laaj ndax Ibra Faati bi sa sëriñ la, sa taalibe la. Sëriñ bi ne ko waaw maam Thierno. Mu ne ko ah sama taalibe la kay. Mu ne ko Cheikh Anta nag, sëriñ bi ne ko sama taalibe la. Mu ne ko Mbacke Bousso nag, mu ne ko sama taalibe la. Di ko limal di ko foog yooyu tax koo jóg. Waaw, mu ne ko Ibra Fall mi ñuy du julli nag moom ndax sa taalibe la. Ndax Ibra Fall mi ñuy fekk loolu moom loolu ko tax a jóg.
Loolu ko taxoon.
Ibra Fall mi ñuy du julli ndax sa taalibe la. Sëñ bi ne ko waddooy mii, mu ne ko Mbacke, mu ne ko ndax ba mën nga, ndax mën nga ndox, mën nga ndox, mën nga féey. Mu ne ko dee, mu ne ko dëppal bala ngaa lab, dëppal bala ngaa lab.
Allahu akbar.
Foofu la waxtaan wi.
Kon.
Kon da Seex ba géej lu bëri la.
Waaye séeréer day jéggale rek, waaye kon xanaa xam ma wax fi lan sax, xanaa xamoo ni kooku moo ne ci bunt bi di ku dugg loo dugg di. Neexul dégg nag. Am ci xam sax deesu ko wax ci. Waaye ñi xam-xam nañu.
Waaw, am na jotaay boo xam ne ku mës a ñëw ci Sëñ Saliou te nga mës a dajeeg moom, mës a ma dégg ci say kàddu nga ko.
waaye Waaw, ab naar marocain la. Waaw, moom moo gént ci Maroc bés fi ci taxaw ne mu ñëw, ñu ne ko àjjana ngay demal nga dugg ci. Bu ñëwee ne fekk fa nag jëmm ju am ju njool ju am taxawaay yoruñ dañ lu rëy, ne ma yow doo dugg àjjana. Ne ma ne ko lu tax? Mu ne ko doo fa dugg rek. Nee na kon xanaa mu ne ma ne ko lu ñu waxoon ci àdduna nag? Mu ne ko lu ñu waxoon? Ma ne ko nee dañuy waxoon ne ku wattu alquran àjjana lay dëkk. Ne mu ne ma loolu dëgg la. Ne ma ne ko man wattu alquran. Mu ne ma xam naa ne wattu alquran waaye gëmoo Cheikh Ahmadou Bamba. Te ku mu du dugg fii. Dafa am lool ñi xam ak ko xam. Dëgg naa ci xam ko waxati naan la ñu ko may ba julli wàcc waa këram bët du ca dal. Waaw, waa ji ko weddi laa yërëm. Kooku du yu ñuy wax, du ñuy wax. Sëñ ma jaw ne dama ñëw ci sëñ bi rek, muy ma safara moom ñu dem sama jaw fax. Waaw, ne ma ne ko ah safara lu ñuy wuti fii? Ne dama doon dis ci boppam ndax ne yaakaar ne ëllëg sax du am ku mu lakk. Ne mu ne ko loo ko, mu ne ko ah xamul mu ko war ma naa la kon nag ku dégg ñu faal boole naa la ak moom.
Allahu akbar.
Cheikh Ibra kenn du ko loolu sax xëy na baatin bi la, waaye saayir si rek man fekk na ci Côte d'Ivoire sëñ Moussa Kane ma ngi dëkk fii ci boori Njaañ, ma ngay dégg yaakaar naa ndax mi ngi fi du mag noonu sax. Mu ñëw fa ba boo gisee Njaañ bi nga Baye Fall, benn tukulóor ne ko yow Baye Fall nga wala murid nga? Mu ne ko man murid la, Baye Fall la. Mu ko waxal benn rek. Mu ne ko Baye Fall la. Mu ne kon yow yéefar nga.
Allahu akbar.
Mu téye ci loo xam ne quoi nan waxtaan kon su fekkee ngi wax am na baa takkusaan danaa faatu, bul amoon nag baa takkusaan nga faatu, waaye ñun ñaar moom fa am ci faatu tey mënta ñàkk, dogal bi dikk na.
Loolu fan la woon?
Côte d'Ivoire, Treichville, béykat bari lañu lool. Waaw, fa mu doon jàpp rek takkusaan di waajal, foofu la ñu ko fekk.
Kan waa ji?
Moom tukulóor bi waaw.
Allahu akbar.
Yi fi du caaxaan sëñ bi.
Léegi lu si
ku ko jàpp ah.
Nga xam ne kooku gisoon kooku noonu loolu daloon ci gént nu mujje moom day xanaa.
Daa mujj jébbalu.
Waaw, daa waaw.
Day lu gudd bëgguma fi dafay lu gudd xis bu gudd gudd la. Waaye pour wax rek ne la Cheikh bi la loolu mooma gis ko moom la. Ndax moom buntu boobu moo fa ne.
Day am loolu sax waxi biir lay doon.
Ah waaw, waxi biir la waaye.
day am loolu sax waxi biir lay Ñoo xëy ni.
Waaw, xam nga moom fi mu ne li ma la wax ni la Cheikh Ibra du lu ñu mën a ndax xam nga bis nga bi ñu ko laajee ni ko li ñu jaaxal mooy sa sharia, mu leen sharia lu muy firi, ñu ne ko aw yoon. Muy xanaa yoon ci dëkk la jëm, ñu ne waaw. Mu ne ah ku jóge ci dëkk ba yoon wa jëm nag.
Ku jóge si dëkk.
Yoon wa jëm. Di ko wax fi ku baax ki.
Bu baax.
Dañu ne ko su li ñu jaaxal mooy chef sharia, mu leen sharia lu muy firi, ñu ne ko yoon lay firi, mu ne xanaa yoon ci dëkk la jëm, ñu ne waaw. Mu ne ku jóge ci dëkk ba yoon wa jëm nag.
Allahu akbar.
Xanaa xam nga ni ku jóge ci ki ne ci yoon yi di dox jëm ci dëkk ba ak ki dem ci dëkk ba oññee ko dajeeg yow, bokku leen atte, bokku leen mbir. Moom man la Cheikh Ibra boo koy dund doo déglu gaa ustaas yeeg imam yi ñi nga xam ne xamuñu dara ci lu ñuy wax.
Ah de kon mandu moom moo ciy mucc.
Fu ñu jëlee mandu, ñu xam luy mandu, xamuñu ci dara.
Te loo xamul mënoo ko àtte.
Noo koy atte? Li dem bay sëtu Yonent bi ak wàllu yi Cheikh Maïla ay yi ku war a ne ko fi gis nga li mu tagg Cheikh Ibra. Ah ñi fi nekkoon te xam te mandu mosu ñuy wax ci si Al Aj Malik mii da nga mas dégg ñu ne ko laaj Cheikh Ibra Fall mosu wax sëñ Tuubaa sa Baay Faal yi nangam wala Ibra Faal bi nangam, Cheikh Saad mosu ko wax ak ji baax ñëpp. Kon loolu day na. Te doomi sëñ Tuubaa yi sëñ Mënu Saa ba léegi ku fi nekk liggéey sax ak Baay Faal yi mooy liggéey loolu rek, daf leen digal ñu digal.
Kese.
Cheikh Fall Cheikh Abdoulaye ni woon leen yéen seen kër benn mbañ la am mooy ndigal jóg fii def ci ko jëfu ko.
Waaw, loolu moom gis naa lettre ba sëñ Lat bind.
Waaw, ba sëñ Mor Bay Cissé ci njaari moo ni ma koo gis mun la murid laa na nga xam ne yàlla dara da koy jéggal, koo gis mun la Baay Faal laa yàlla jéggal na ko ba noppi.
Ko wax loolu?
Sëñ Mor Bay Cissé.
Waaw, fekk naa mbooloo di ko nuyu mu bari, muy joxe loxo di joxe loxo ba am ku mu téye ni ko xanaa yow Baye Fall nga? Kooku ni ko waaye nu ma xamee ni Baye Fall la, ndax niru melo yi ci saa yi niru ko. Mu ne ko Sëriñ Tuubaa dafa ma jox longoor boo xam ne ku ma ko teg xam koo doon ak foo toll ci Yàlla.
Allahu akbar.
Waaw, bi ma la gisee gis nga mbooloo mépp li ñu bari bari, kon gis naa ñaari malaaka yi yàq ak atiir te newul ci ndax Baye Fall bu kan Baye Fall kenn ko bindal dara ci daa xamee ni Baye Fall la. Yooyu sëñ bi yooyu du ñuy wax. Ah, man dama bëggoon Cheikh Ibra Fall ñu ko xam, ñu ko bëgg bopp wala ñi ko ànd ak moom. Man ñii wax yi ñuy dégg nii, ustaas yi ak ñii dañu xam dara. Ah, nekkuñu ñooñu xamuñu li xew.
Dafa mel ne yow nag, dafa mel ne yow suñu taa bu ñu déggee ak bu ñu la xamee daal, dafay mel ne yow am nga ci tawfeex ci diggante ñaar ñii, muy Serigne Mountakha ñi fi nekk tey, nekkal fi Cheikh Mouhamadal Bachir, ak Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ne bi ñëpp xam nañ ko digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Dafay mel ne ñaar ñooñu moom, ñoom am na ñàkkul loo tànqee ci ñoom ci maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye tamit ñàkkul luñ la woon ci cofeel ci Cheikh Ibrahima.
Waaw.
Ba tey lii la dal ci Cheikh Fall.
Waaw, mooy la may waxoon ne la su borom moo lay dimbali. Cheikh Ibra Yàlla ci dimbali jaam rek, waaye du lu ñu mën a Waaw, tawfeex yi nag wax nga ko, Bachir ci la bokk.
Tawfeex rek.
Sëñ Saliou, ndax sëñ Bachir man ci nelaw laa ko gis ci gént. Muy man ndax xam nga Cheikh Ibra Fall? Ma ne ko ah déedéet, moo di xaw ma ko. Mu ne waaye bëgg ko? Ma ne ko bëgg naa ko. Mu ne gis nga kooku ku ñuy bëgg la, ku ñuy gëm la, ku ñuy bëgg la, ku ñuy gëm la boo ñetti yoon. Waaw, mu ko wax. Waaw, sëñ Saliou mii nag moom moo bi ma ko waxee ne ko man de bëgg naa ko waaye xamu ci moom dara, moo ne ma kenn xamul ci moom dara, yaag ñëpp ci yem. Ba yàgg mu ne ma xanaa sëriñam, xanaa sëriñam. Waaw, teg ci nag loo xam ne moom laay fàtte woon, ndax dafay teg ne ma ndax xam nga ambulance? Ma ne ko ambulance oto yi. Mu ne ma ne ko waaw, ñooñu yooyu de xam naa leen. Mu ne ma yooyu du oto yi ñoo ko oto yem, du oto la comme oto yi rek. Waaye mu ne ma du ñu jaar ci sens, du ñu taxaw ngir sens interdit, benn gendarme wala benn police ñoo ngi leen taxawloo. Waaw, ndax si waa kon nag dañuy dal. Mu ne ma sama baay Ibrahima nga noonu. Waaw, mu ne ma sama baay Ibrahima nga noonu. Waaw, ambulance du taxaw ci forage bu tàkk bu yëpp taxee day jàll moom, benn kon du ko arrêté. Mu ne ma sama baay Ibrahima nga noonu. Waaw, kon dama doomi Sëñ Tuubaa. Kon dafa am loo xam ne nag ku ko am doy na. Li des nag moom, ah, man day Cheikh Ibrahima du mujj sax déglu ñi xees du mujj sax déglu. Waaw, ndax xam naa ni yoon, waxuma sax ñu bokkul ci yoonu murid, waaye yoon wii sax bi ci sax yenn kilifa yi sax umpri xamuñ ci moom dara. Waaw, ndax si bi du loolu. Waaw, man nga du newul foofu. Waaw, kon man ñi ma ci déglu bariwul daal, li ma ci gëm-gëm naa ko, doy na ma. Waaw, man day bokk na ci ñaan Sëñ Tuubaa moom bay naa Cheikh Fall ëllëg man daal man Cheikh doy na man.
Ak man mii ak
Waaw, loolu man loolu wax naa ko Sëñ Tuubaa de. Man sëñ bi mën naa ko, man Cheikh rek. Waaw, man foofu laa féete. Waaw, man Cheikh Fall rek. Waaw, addina ak àllaaxira man Cheikh rek.
Dafay mel ne sëñ Alioune Badara, tubaarkàlla, waxtaan wi am na solo lool. Ndeysaan, noonu la ñu ngi dégg sax ci ay jamono tamit ci ay nit ñu naan sax noonu la def ba tuddee ko ay leer yoo xam ne.
Juróom-ñeent. Waaw.
Allahu akbar.
Naa ko juróom-ñeenti doom. Te ñeent ñi sax jigéen lañu. Waaw, te fu lu dikkati rek nag. Moom lu mu dikkati bu doon téeméer it Cheikh Fall rek.
Ñeent ñu jigéen, ñeent jigéen ñu góor.
Waaw.
Yëpp Cheikh Fall
Waaw, lu dikkati rek. Waaw, muy góor ak jigéen ci moom dikk Cheikh Fall. Man foofu laa toll. Waaw, kooku moom xam waxtaan bi sax xëy na baax na, xëy na, waaye daf maa wax naa la ko. La ma waajaloon jaaruma sama kër. Waaye kon dina gën a kii. Ndax fi ne sama xel laay xëy na dem. Waaw, waaye benn yoon du ñàkkaat benn jotaay boo xam ne fekk na, ndax am na ci loo xam ne wàllu mbind laak ay xasidaak teel takk ci moom ak yooyu moom fii ne dama ñëw nii rek ndax ba tardé naa ba noppi. Ma ñëw nii, waaye loolu wéyul. Dana ñëwaat benn yoon. Waaw, dana ñëwaat.
Xam naa dafay mel ni am na mbokk yoo xam ne ñu ngi yàkkamte loolu jotaay bi ngir fas yéene barkeelu ci kàddu yi Sëriñ Mountakha bi. Xam naa dañuy jox Sëriñ Alioune Badara, su ko defee dafay mel ne waxtaan bi tubaarkàlla daal.
Waxtaan bi kañ fi mu ne nii moom lépp lépp mat na.
Sant nañ ñu ngi ziar bu baax na sëñ Maam Saliou, mooy xalifa Maam Saliou Fall.
Waaw.
Ñu koy ziar bu baax.
Waaw, ndeysaan, waaw, ndeysaan.
moom itam kuy topp ci Di ziar bu baax Sëriñ Amdi xalifa Sëriñ Modou Fall Mbenda. Ñu koy ziar bu baax, di ziar Sëriñ Amdi Khady Fall, xalifa Sëriñ Assane Fall fële ca Daaru Bayra ak waa Daaru Bayra gi yëpp nag. Di ziar bu baax Sëriñ Saliou Fall.
Sëñ Moussa Fall. Di ziar kuréelu Jazbul Murid. Ñoom it ñi nga ànd ak sëñ Saliou Fall fii tey ci Ndakaaru. Di ziar soxna Jëbbu Fall mu sëriñ Assane, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Soxna Khady Mbacke moom Serigne Bachirou, waaye moom Serigne moom soxna Asou Fall Mbaar. Ñu ngi koy ziar bu baax. Soxna Awa Gueye moom soxna Asou Fall Ndiaye Njare. Moom it ñu ngi koy ziar bu baax. Ñoom ñëpp di ñaari Asou Fall yooyu doomu Cheikh Fall lañ. Dafay mel ne am na mbokk mën na ci ligne bi. Su fekkee egsi na rek, bismillah mbokk mi. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Turu yaa ak fooy woote, yëkkatil kàddu gi tuuti. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam. Wàññil télé bi tuuti. Bismillah. Waaw, yàlla na yàlla nangu ziar. Noo tudd ak fooy woote?
Maguette Dieng.
Maguette Dieng. Géejawaay. Ñu ngi ziar bu baax, ñu ngi ziar bu baax a baax sëñ Maguette.
Di ziar suñu baay bu baax boobu.
Ok, jërëjëf.
Di ziar Aliou Badara moom baax a baax.
Jërëjëf.
Naan jëm jooju moom. Naan ku xamul tamit dégg nga ay kàddoom. Wax dëgg yàlla ñu ngi koy doolee ñaanal bu baax a baax wax dëgg yàlla. Li yéen si liggéey seen teew daal yàlla na suñu borom matal bu baax wax dëgg yàlla. Wax dëgg yàlla tey jii ku déglu émission bi bégg na bu baax a baax. Na Seera Fall moom kenn xamul lu mu doon.
Wallaahi.
Naan ko xamul say mbiram daal. Nga am maanu moom nga xam li ko def li ko li mel noonu Sëñ Tuubaa la. Ndax ab jullit bu ne loo xamul ne war nga see maanu. Loolu mooy si njëriñ tey, mooy si njëriñ yàlla. Waaye Seera Fall moom li sëñ am li sëñ kii wax rek naan ku dul Sëñ Tuubaa xamul Seera Fall. Wax dëgg yàlla ñun de santaat nañu baax a baax wax dëgg yàlla. Wax dëgg yàlla tey jàngaat nañ lu bare bare bari.
Amiin barke Cheikh.
Ba tax daal ñu leen di doolee ñaanal bu baax. Liggéey bi ngeen liggéey Sëñ Tuubaa ak Seera Fall, yàlla na sunu borom nangu seen yàgg koo def te ñaan ko yéen ak képp ku leen ko yéene. Suñ cofee nañuy wax rek, waaye sant nañ bu baax a baax yéen. Si at moom ñu ngi koy sant bu baax wax dëgg yàlla. Di ziaral suñu bàyyi baax boobu ñi nga xam ne ñu leen doolee ñaanal baax tey sàkku seen ñaan bu baax wax dëgg yàlla. Santaat nañu baax wax dëgg yàlla. Képp ku dégg gàddaay ñu lay siyaar bu baax.
Jërëjëf. Jërëjëf sëriñ Maguette Dieng Guédiawaye, jërëjëf, kàddu yi am na solo lool, jërëjëf. Jërëjëf sëriñ Maguette, sant nañ la bu baax a baax a baax a baax. Bisimilah mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Mamour.
Waaw, kooku.
Baye Fall ñing la Yoff.
Waaw, sëñ Baye Fall ñing, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar bu baax a baax a baax, di siyaar sëñ Aline Badara Ndim moom.
Ok, jërëjëf jërëjëf.
Di siyaar bu baax sëñ Muntaxa mu baax moomu.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal yàlla guddalu fanam.
Ok, jërëjëf jërëjëf.
Man day ñun day amatu man day amatuma sax lu may xumu sax lu may wax.
Wallaay wallaay.
Sama xol sedd na lool sax. Ba awma lenn lu may wax.
Wallaay.
Dañ leen di ñaanal rek.
Wallaay, amiin jërëjëf.
Yàlla guddal seen fan ci wéral leen.
Amiin amiin.
Ci barke maam Cheikh Fall.
Amiin amiin barke Cheikh.
Yéen daal xam naa dimbaleeti ngeen. Sama xol sedd na lool sax. Maa ngi siyaar ñëpp.
Wallaay wallaay jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Baye Fall ñing, jërëjëf Yoff. Bisimilah mbokk mi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum mbokk mi. Dafa mel ne kooku dafa génnaat signal bi.
Ndeysaan, gars yi di jàmbaar lañ. Waxtaan wi am na solo lool lool.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Bisimilah mbokk mi, noo tudd?
Ñu ngi leen ziar bu baax. Ñu ngi ziar sëñ Muntaxa bu baax.
Yëkkatil kàddu gi, yëkkatil kàddu gi.
Ama ne ñoo ngi ziar baax te di nuyu mbokk taal bi taw yëpp.
Waa kay jërëjëf, tur bi naka la?
Xaadim ñu koy wax.
Alaaji
Xaadim Thiaw.
Xaadim Jaw, waaw, fooy woote?
Waaw, Touba Touba.
Waa kay jërëjëf sëñ Xaadim.
Maa ngi nuyu sëñ Muntaxa gi moom di ko ñaanal baax a baax barke sëñ Touba.
Waaw, jërëjëf.
Sëñ Touba doole ko taxaw bu baax ci barke xasida yi.
Amiin amiin barke Sëriñ Tuubaa.
Noo ngi rafetlu jotaay bu baax a baax a baax a baax.
Ok jërëjëf.
Wallaay xol yëpp tooyaat na lool de moom wax dëgg yàlla.
Wallaay wallaay jërëjëf.
Waaw, doole ko war nañ baax a baax ci Cheikh Ibra de moom.
Jërëjëf jërëjëf.
Waaw, noo ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa daal rajo télé bi ak rajo bi yëpp daal yàlla na ko Sëriñ Tuubaa doole ful ba mu nekk yu baree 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 bare.
Amiin amiin barke Cheikh Ibra, amiin.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin amiin barke Cheikh Ibra.
Sëriñ Muntaxa noo ngi koy nuyu bu baax di ko nuyuwaaleel waa ahlu xasida bu Tuubaa njenn yëpp.
Wallaay wallaay jërëjëf jërëjëf.
Waaw, ñaan.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Xaadim, jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Jërëjëf, dafa mel ne xam naa tëjal nañu téléphone. Waaw, su ko defee ñu daal di mën a Sëñ Aline rek su ko defee mu mën a def jàng.
Rek
Gis nga Sëñ Muntaxa.
Waaw, moom kañ tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla moom de
Dama jekkul de waay.
Fi ne nit ñi fii ñu toll ci Cheikh Ibra Fall ak xam ne moo leen moo ñuy jëriñ àddina ak àllaaxira jëm, te itam lu fa waay am rek fi ne Cheikh Ibra la ko, ndax bàyyi kenn ci mag ñi, Baye Cheikh Ndiaye daal bay nee na Cheikh Ibra, nee na Cheikh Ibra Fall moo ko ne Cheikh Ndiaye, mu ne Fall, mu ne ko njëkkuma kër sëñ Bamba, waaye lu fa baax moo ko fa njëkk. Xam nga te mooy li nga wax nii tey. Bu ko defee di sant bu baax rek, wax dëgg di la sant bu baax sëñ Aliou.
Waaw, lu am solo lim fi wax yëpp daal day wane ni maam Cheikh Ibrahima Fall daal léppam Serigne Touba la. Serigne Touba tàmbali si moom, moo jeex si moom. Waaw, kon nag xencuwul lu dara lu dul Serigne Touba. Serigne Touba mooy xiblaam, mooy ñeenti xiblaam yëpp, wala juróom benn xibla sax suñ ko mënee wax. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi noonu. Te nag des ku ñuy xam ak néew ñi nga xamante ne xëy na ñoo ko mën a xajoo. Doon na ñoo xamante ni ñooy nit ñu suñu borom taw feexal. Te xam ni kon loolu du ñëpp rek ñoom ñoo si mën a xajoo. Waaye nee nañ kat da daan wax naan ah doom yoonu sëñ Bamba bi roy la ak romb. Kon nag mbiri sëriñ Cheikh Ibrahima it yaakaar naa ni roy la ak romb. Képp koo xamante ni doy na la suñu borom defal la taw feexu yëg-yëg, Yàlla nay gën di dolleeku saa su ne. Loo mën ci roy nga roy. Waaye képp koo xamante ni maanaam mbiri Cheikh Ibra xamuloo ci dara, ah yaakaar naa ni romb moom moo gën. Ndaxte nag alkoo ci dafa gaaw lool. Te dégg nga sànq li mu wax si sawara ba mu ñëwee di kalaame si Serigne Touba ak Serigne Touba li nga xamante ni moom la si wax. Doy nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo nar a xam foofu ëllëg, Yàlla ñu si Yàlla musal. Mooy dingat sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon Yàlla ñu si Yàlla musal. Mu doon nag kon jotaay boo xamante ni moom mii dañ koy jaajëfal bu baax a baax, ndax li fi génn tey ku ko dégg mu xam ne borom xam-xam dëgg la, te li muy wax it làmbatuwu ko, li mu wax si xam-xam dëgg la ko teg. Waaye ku gëstu la, ndaxte ku dégg li mu tuxalee ci mag ñi nga xamante ni kon ku ñeme gëstu la ak li mu bëgg si Cheikh Ibrahima, Yàlla nañ mel ni moom. Ndaxte ku jël juróom-ñeenti leer tuddee ko Cheikh Ibrahima Fall, yaakaar naa ne li ngay wax si yow si Cheikh Ibrahima dëgg la bu baax a baax. Di ko ñaanal tawfeex, te xamante ni ñàkkul ni yeneen jotaay dina ñëwaat. Di si profito di jaaraale bu baax a baax mooy association Jazbul Murid bi li nga wax di daayira surtout Cheikh Ibrahima Fall yi. Serigne Modou Fall ni ñu koy waxee saa su ne nekk si bopp ba di ko ziar bu baax. Xam ngeen ni seen liggéey bu am solo bi nga xamante ni taxawal nañ ko, xam ne liggéey bi mu ngi dox. Te it ñoom it loolu rek lañ nekk, gën a bay li nga xamante ni moom la fi maam Cheikh Ibrahima Fall seen maam bàyyi. Kon di ko ziar bu baax a baax. Serigne Bada Fall Ngunda duñ ko fàtte, ñu ngi koy ziar. Ni ki it Serigne Cheikh Bintou Fall, xam nga ne moo fi jaar bi weesu, moom it génne fi lu am solo, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Serigne Fallou Baye moom Serigne Ablaye Fall ndax duñ ko fàtte benn yoon. Di ziar mboolem mbokku Baye Fall yi bu baax a baax rek, xam ne daal émission baa ngi nii, di ñaan suñu borom gën ñuy taw feexal ba ñuy gën di mën di koy di taxaw saa su ne. Ndax Cheikh Ibra nag li ñuy jéem jéemuñu wane ko ndax mënuñu ko sax, waaye jéem a barkeelu si jëmmam ji, barkeelu si turam yi nga xamante ni saa su ne dañu ko fi tudd, ànd seeg ay ñoo xamante ni ñu suñu borom taw feexal lañ, ñu ñuy xamal lenn si loo xëy ne rek kon toxal nañ ko si mag ñu baax ñi doon dund ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf sëñ Aliou, jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu. Ni ñu ko waxee sànq rek, boobu ba léegi wax dëgg mbokki taalibe yëpp ñu ngi bàyyi xel jotaay bi, ñu ngi bàyyi xel émission bi. Surtout na sëñ Mountakha Gueye moom tubaarkàlla wax dëgg.
Tubaarkàlla.
Sant bu baax a baax rek.
Yéeme na.
Waaw, di ziar bu baax sëñ Cheikhouna Diba, moom itam nekk fii ci Sandaga, mbooleem ñu fa nekkandoon ñëpp nag, Alpha Sow, Cheikh Mboub amoo kat que sëñ Modou Aminta Fall bi moom moo ko yor ak soxnaam. Baye Fall la que sëñ Modou Aminta ak soxnaam soxna Gueye, ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Ousseynou Gueye Baye Fall moom itam di ko ziar bu baax a baax a baax, ak Ndiaga Ndiaye te bayti Dakar, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax, di ziar bu baax Aline Badara Seck ak mboolem ñi ñuy déglu ñëpp, di ziar bu baax sëriñ Amdou Moustapha Ndaw di xalifa Baye Cheikh Ndaw, di gunge ci jotaay bi nag, bàyyi xel loolu jotaay bi, ñu ngi koy ziar bu baax ci Njaarim, di ziar maam Penda Fall mu Cheikh Ibrahima moom itam nekk foofu ci Njaarim ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi yëpp, ak ñi nekk fii ci Ndakaaru nag ñëpp di bàyyi xel rek jotaay bi, ku ci mel ni sëñ Bassirou Fall mu sëñ Mourou Moussa Fall mu ngi fii ci Dakar, Serigne Saliou Fall mu sëñ Mourou Moussa Fall mu ngi fii ci Ndakaaru, ñu koy ziar bu baax a baax.
Serigne Cheikh Khadim Fall it duñ ko fàtte benn yoon, wax dëgg Yàlla ñu koy ziar bu baax, wax dëgg
di ko ñaanal ci bisam boobu mu dégmal si nag, mu daje ci tawfeexi Cheikh Ibrahima. Di ziar bu baax a baax mboolem ñi mu àndal bis bi yëpp, di ziar bu baax a baax itam soxna maam Faty Gueye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax, soxna maam Faty Seck Kosek, ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar mbooleem rek ñu doon bàyyi xel ci jotaay bi. Sëñ Muntaxa, dafay mel ne kon tubaarkàlla tey sant nañ bu baax a baax nag, wax dëgg sant nañ bu baax a baax, ndax li ñu indil ci Cheikh Ibrahima moom wax dëgg tey riis na daal.
Lool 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 sax, wax dëgg Yàlla.
Mboolem ku ñuy seetaan tey
dina jafe teg si dara moom, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Waaw, moom de sant rek moom tey ñaan nag beneen yoon. Di koy na ma waajoon danaa ko mën a indi. Tey moom dama bañ a ñëw rek. Doon na wax, waaye nag Ndax booy wax moom da ngay jàpp ne ñett rek lay déglu: koo xam ne moo la raw, ak koo xam ne yaa ko raw, ak xam ne yéen tolloo. Yow dafa ma di sedd. Wante nag li mu ci am ci bind, ndax tey su ma indi woon wax Samba Diarra ci moom rek day doy ci waxtaan wi. Waaw, naka noonu nag wàllu mbind yi bare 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 ci borom xam-xam bind ko ci moom. Waaye dama ko waajal, ni ma ko waxee rek, xaw a tardé ba fàtt jaaru kër ga. Waaye nag léegi naan la jiw ko jeexul jogo fa, dana gën a yaatu. Naa ngi sant nag xanaa xalifaam beeg mboolem njabootam geeg taalibe bi yëpp rek, waaw, yoonu murid yëpp rek. Ñaanal sëriñ bi, sëriñ Moxtaar gën fee yàgg, sama borom defal ko li mu mébét ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, dafa ko ci la koy njortam. Di leen sant itam yéen ñi nga xam ne yéen taxawu saa su ne liggéey bi, ñun leen ci wàll si rek. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen ko jiite itam, dañoo wax ni man arraxa waliyan fa ka annama ahyaahu, ku taarixal waliyu yaa ngi mel ni dundal nga ko. Maanaam mooy ko di ko di waxtaanee mbiram, di ko fàttali. Kon yéen ñi mat a ñaanal ngeen. Waaw, loolu nag dana yàgg te incha Allah da ngeen ci am ndam itam. Ndax fi ne ko jogot am mat gën a yéene it, ki tax ngeen toog lay dajal, waaye du yéen. Loolu moom mooy li am. Waxoon naa la ko ci Tuubaa. Waaw, booy war ngeen xel mu dal ak njort rafet. Di ñaan nag rajo bi moom mooy suñu rajo. Ñun murid yi, xam naa rajo Baye murid yi ci raw. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax dina war a kenn sëriñ bi. Te wax dëgg télévision yi bari nañu ak rajo, waaye moom moo kenn sëriñ bi. Kon nag dëgg dëgg nag moom mooy télévision murid yi, mooy rajo murid yi. Sëñ Aliou yoog mboolem personnel bi ñëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, Yàlla na Yàlla dimbali leen, kàttanal leen te barkeel seen liggéey. Di sant nag tubaarkàlla sa bala sekk moom ay woon añ tey sax te mbir yi xaw a fekkee nu baax la. Sëñ Fallou Manga nag, sëñ Adama Diop, sëñ Abdou Khadre Ciss ku baax la, day jàngale. Di siyaar daal mbokk taalibe bi yëpp, waaw nag samay soxna, xam nga samay soxna moom man dama leen bëgg lool. Waaw, xam naa ñu bëgg nañu, waaye bëgg naa leen. Maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp daal. Baye Fall moom day Baye Fall lan, maa ngi siyaar ñëpp daal. Sama xol sedd na. Waaw, sallaaw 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 sallaaw. Waaw, ñaan nag sëñ Muntaxa sama borom moom itam, yéen ngi ñaanal ma ko sama borom nga fa yàggal, yokk ak wéram mooy itam. Am naa ñëpp bëgg nañu ko, waaye noo ngi koy ñaan nag, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def yàgg fi lool te wér te yeggale yéeneem ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak lislaam. Loolu daal ci gàttal. Te ñaanaat nag rek yéen a gën a xam ne yaakaar naa boobaa bii dana gàtt ci loolu boobu, ndax tey dana ko gën a fees, ndax dañu koo waajalu daal.
Ndeysaan, ndeysaan, waaye am na solo lool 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 sax.
Dama ñëw rek ak sama kii, ndax bañ, ndax su ma bañaan te loolu lay bañ. Waaye nag yaakaar naa ne bu ñëwee beneen yoon, yaakaar naa ne dana gën a yéeme lool. Waaw, dana gën a yéeme lool.
Incha Allah.
Dana gën a yéeme lool. Waaw.
Waaw, xam naa di fàttali kon gis nga numéro yi nga xamante ni moom lañ gis mu affiché ci écran bi noonu rek, di kon compte bi nga xamante ni ku bëgg a jëf si daara Maam Cheikh Ibrahima Fall bi sëtam yi di ko liggéeyal fële si Touba Jannatul Mahwa, wala ku si bëgg xibaar, gis nga numéro yaa ngi, numéro téléphone yaa ngi noonu: 77 606 48 55 wala 77 414 41 95 wala 77 952 70 74. Numéro compte bancaire SGBS baa ngi noonu. Mu doon daara joo xamante ni moom, xam nga liggéey Sëñ Tuubaa moom am na woote waaye amul xaar. Kon ku ñëw rek fekk leen si bu baax a baax. Te nag Baye Fall moom suñ koy wax dëgg moom mooy jëf. Ca jëkk jëf jël la ñu wax. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Ziar bu baax a baax ku si mel ni kon maam Saliou Fall moom Serigne Cheikh Ngounda, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Maam Cheikh Fall it duñ ko fàtte, ñu ngi leen ziar. Maam Ngunda Fall moom Serigne Abdou Sakko duñ ko fàtte. Waaw, ak Cheikh Ibrahima Fall ñaa duñ ko fàtte. Maam Mbaye Sylla duñ ko fàtte, moom it jàmbaar la ci loolu wax dëgg Yàlla. Wallaay ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di la ziar bu baax a baax nag yow sëñ Mamour si taxawaay bu am solo bi loolu wax dëgg Yàlla. Sëñ Mountakha di ko ñaanal bu baax a baax it suñu borom defal la tawfeex. Ziar mboolem mbokk yi ñu doon teewlu rek. Wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Sëriñ Mbacke Madina Seck, di ko ziar bu baax moom itam. Ndeysaan, ñu jàpp ci liggéey bi la ba mu yem.
Ñoo fere si caméra bi.
Diop, Assane Fall, ñoom ñëpp nag wax dëgg ñoo nekk fii ci technique bi, wax di jàmbaar lool nag.
Ak Omar Sylla.
Ak Omar Sylla, waaw, ñu ngi ziar ba di ziar bu baax nag signal liñ comme ni nga ko waxee. Bu baax a baax ci liggéey bi. Yàlla na ci
Te waajalaatal ko nag beneen jotaay.
Waaw.
Ndax lii ñaan nañ
Te maa bañ a wax rek, damaa mën bañ a tardé ñëw rek, waaye yaakaar naa bu ñuy amatee dana wuute. Yaakaar naa ci, yaakaar naa ndax waajaloon naa ko nag lool.
Dama am fu ma demoon bañ a tardé rek, waaye waajaloon naa ko lool. Waaw, waaye nag lu jiw jeexul ak fi ñuy wax rek, incha Allah. Waaw, dëgg la.
Sëriñ Assane Fall moom sëñ Modou Aminta Fall it duñ ko fàtte, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, sëriñ Assane ak sëñ Ousseynou Fall. Sëñ Assane Fall ak taxawaay bi nga xamante taxaw na ko si kanamu sëriñ Cheikh Jëmb Fall, nu ngi koy ziar bu baax moom sëñ Assane Fall. Massayer Gaye Baye Fall nekk kon moom fële Touba, dëkk bu sell ba ci rajo ba ca Touba, nu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaw, Baye Baara Mbodj ak Baye Abdou ak sa.